Ca waar wa jigéeni Waalo dañu ngemb ngir liggéey ndimbal la nu soxla.
Jàmbaar ca waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, ngembule ñaxareerul boroome.
Waaye jigéeni Waasul Mbooj talal nañ la loxo, ñu ngi dem ñoom ca waar wa, ñaqareerul boroome.
Jàmbaar waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, ngembule ñaxareerul boroome.
Waaye nun di géeje nuno noo ngi jàll ci wàllu Murtane ngir wut coono, ñaqareerul boroome.
Jàmbaar ca waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, ngembule ñaxareerul boroome.
Leeno
Jërëjëf chers internautes de Walo Digital News, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen masaw, di leen tàllal loxo kenn ku ci nekk fi nga nekk, di leen dalal encore une fois ci suñu beneen numéro Jigéen Jàmbaar. Tey nag muy ñetteelu numéro, ñu defee ko fi nga xamante ni moom moo di village bu Waasul. Waasul nag buñ koy wax dafay nekk ci commune bi nga xamante ni moo di commune bu Ronkh. Diggante mu nekk ci diggante Ronkh ak Jawaar, moom mu nekk ci digg bi. Yaakaar naa loolu la. Beneen dëkk bi ñuy wax Xën féete ka ca wàll wa ca sowwu wi. Mu nekk moom it ci wetu fleuve Sénégal bi, yaakaar naa su ma juumul. Kon Waasul mi ngi noonu, village la boo xamante ne ci wàllu histoire am na ci wàll, waaye ci wàllu li nga xamante ni moom moo di alimentation wala sécurité alimentaire ci Sénégal tamit am na ci wàll, ndax ku ne xam na ni Waasul moom bare na loo xamante ni da koy yëngu ci wàllu mbay. Tey nag émission Jigéen Jàmbaar taamu jigéen ñooñu nga xamante ni ñoo nekk ci Waasul. Du yàgg dinañ wax kuréel gi nu mu tudd. Yaay booy, yaay présidente bi, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo, présenté ñu sa bopp, waaye présenté tamit mbooloo mi nga jiite ñooy ñan.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi laa nuyu ci sa tur ak sa sant, di la bisimilawu, di la dalal jàmm. Fii mooy Waasul Mbodj. Man maay Kumba Lamdu Ñang, présidente jigéeni Waasul, jigéeni jàmbaar yi, jigéeni fàkk tëdd yi, jigéen ñi nga xam ne ñii soxla lu ñu benn dara loo xam ne lii mu ko jóge ci góor, see doole la ñu wéyee, see ñaq la ñoo dunde. Jigéen ñi bu ñu xëyee, ñii na nga sa toolu ceeb, ñii na nga sa maraîchage bi, ñii na nga si usine bi, ñee na ñaa nga sa gawe gi. Kenn toogul, kenn jékkiwul. Fii nga nu fekk nii, fekk na ñeneen ñi ngee soog a wàcc si. Nun suñu wàccee fii timis a jot, sunu ñaq rek la noo dunde. Te Yàlla dogal na ne bu nu continuer ba léegi si du sunu benn ndimbal ci réew, kenn dimbalewuñu dara. Sunu Usine.
Jërëjëf. Loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti.
Waaw, sunu usine bii, ba nu ko amee ba léegi, macha Allah, bés bu nu xëyee, ndegam am na nu liggéey, fii la noo yendu di liggéey ba ngoon jot. Ñoom ñëpp macha Allah ñu sawar ci liggéey bi, nangu ci sonn lool, nangu ci daan see doole lool.
Macha Allah, yaay booy, dinañ dellusiwaat ci loolu.
Waaw.
Ci kanam tuuti incha Allah, ndax moo nar a doon solos waxtaan wi.
Waaw.
Waaye li ñu bëgg mooy nga wax ñu association bi, mbooloo mi lan la tudd.
Mbooloo mi présidente kii la tudd.
GIE Femme de Wassoul.
GIE Femme de Wassoul la tudd.
GIE Femme du Wassoul.
Waaw.
GIE Femme du Wassoul, ci yan activité ngeen nekk yéen?
Ñoo ngi nekk ci activité mbay mi, ñoo ngi nekk ci activité machine bi, ci yooyu la noo dox. Sunu yenn morom yi jigéen ñu ngi nekk ci activité gawe gi. Ñun ñëpp kenn ku nekk am na lu moo dox. Waaye Yàlla dogal na ni ñii nga xam ne sama mbootaay yi jigéen ñi nga xam ne ñoo ànd man fii ci usine bi, ñu jàmbaare lañu, ñu nangu sonn lañu, ñu nangu daan see doole lañu, ñu nangu daan see doole lañu, macha Allah. Amul burwe, amul xuloo, amul xeex, amul werante, amul dara. Doyloo nañ ma rek, doyloo nañ ma.
Amul lii nu teggi wax ma wax ñu teggi, amul dara. Ñu ngi ci liggéey bi rek, macha Allah.
Macha Allah, yaay booy, wax nga lu am solo.
Waaw.
Mooy yéen a ngi ci mbay mi. Mbay moom ngeen nekk, ndax mën nañu xam lan ngeen di bay exactement?
Waaw, noo ngi bay ceeb, noo ngi bay maraîchage. Ceeb bi ma nga sa tool yi, maraîchage yaa ngi nii, lépp macha Allah la ñoo bay, lu nekk noo ngi ko bay. Daañu bay kii kanji, bay nañu tamaate, bay nañu nu mu tuddee ci kii lii ñoo lekk, nu mu tuddee, supame. Macha Allah, kenn ku nekk daal, macha Allah, loo am jiw ko sa tool noo nga ci nekk di dang-dangi rek di wut lu nu am.
Macha Allah. Yaay booy, ginnaaw loolu nga xamante ne moom nga tudd ni moom ngeen di bay, mu jëm ci wàllu ceeb, jëm ci wàllu maraîchage. Tey mun nañu xam seen suuf yéen buñ ko boolee ci diggante maraîchage boobu ak ceeb bi nu mu toll?
Moom nag man sama wax ci dëgg ji rek laay jaar. Tax ko bari noonu.
Moo ci am solo.
Ndax fii nii 3 hectare lañ fi am maraîchage. Toolu ceeb 5 hectare lañ ci am. Yëpp bay nañ ko.
Kon daal boo ko boolee lépp rek
Muy nekk 8 hectare. Moom moo di sunu moomeel.
Ci loo xam moom la jigéen ñi yéen seen kuréelu
jigéen yëpp moom amuñu suuf, loolu rek lañ am, 8 hectares yi donc kese lañ am. Fii am nañ fi ñett, fii am nañ fa juróom, muy juróom-ñett.
Dëkk bi jigéen ñëpp ñoo bokk benn kuréel gi?
Ñëpp ko bokk, benn kuréel bi la ñëpp bokk.
Ci xayma ñaata ngeen?
Ah, mu ko xaw na jafe de xanaa.
Mat ngeen 20?
Wala nekk ay
Jàppal 200, 246.
Waaw, ay 300 yooyu. 300 net.
Maanaam Lu toll ak 200 ak lu teg ci ay jigéen. 8 hectare ngeen am.
Waaw.
Loolu fu ngeen ko jëlee?
Leena li bu ñu séddale suuf suufu sayet bi ca la ñu sédd jigéen ñi, ca la ñu sédd 5 hectare. Bu ñu ñëwee si ci projet di xotti tool yi, di ñu jox 3 hectare, muy 8 hectare.
Tey 5 hectare ceeb yooyu ak yan moyen ngeen ko bayee? Seen yalwaanu bopp la, seen dajale la, ci banque ngeen ko jëlee, fu mu jógee?
Waaw, jëluñu ci banque de, sunu yalwaanu bopp rek la. Liñ doon liggéey daal ca la nu amee la nu bayee. Danoo liggéey ci usine bi, Yàlla dogal nu am ci recette. Léegi nu commencé ci recette usine bi. Bu nu demee ba nga xam ne léegi kale na, ñun ci sunu bopp danoo cotiser, kenn ku nekk indi 200 nu jëndee leneen. Bu benn te nu cotiser, kenn ku ne indi 200 nu jëndee leneen. Ca la nu toll nii léegi.
Loolu bu ngeen koy def, ndax mbay mi mi ngi jur dara, ndax yéen a ngi gis seen bopp seen 5 hectares yooyu?
Dañ koy doog a commencé bay, noo ngi koy doog a commencé bay ren. Daanoon ko bay bu yàgg, kii bi sonal nu, transport bi sonal nu, bu nu bàyyi ko, nu mujjoon di ko luyee.
Transport bi lu doon jafe-jafe bi coono?
Moo di tool yaa nga fale sa gannaaw xam
Dafa sore.
Waaw, bala nga fee jógee da ngaa jël ay saret di leen fay. Bu nu liggéeyee pare, bu nu defaree situation yi ci liggéey bi rek laa yem, ci fay gi rek laa yem, nu mu jóg a bàyyi. Léegi nag ñu di ko luyee. Ban koy luyee ba ren gi Yàlla jox na tuuti, nu ni ko nanu jëlaat suuf si seet de, ndax Yàlla noo am ko nu fi fekk jàppale nu, moo tax nu continuer waat ci ren ji nii la nu continuer.
Ci wàllu maraîchage bi, ceeb bi nee nga seen poos bopp, maraîchage bi lu ngeen koy defee, seen poos bopp wala Individuel ñoo ñëw wala?
Yëpp. Yëpp a ñëw, poosu bopp rek, amoonu kenn ku nu jàppale foofu.
Am na ay structures yu fi nekk yu mel na SAED, yu mel na banque bi, ndax mos ngeen dem ci ñoom laaj leen ndimbal ci wàllu woowu?
Banque gaa moom buñ ca demet, Yàlla dogal na mosaguñ ci jëlee dara daal.
Mais waaye jot ngeen fa dem?
Waaw, demoon nañ fa waaye jëlee gun fa dara daal.
Ban banque ngeen demoon?
Banque bi ci Ross Béthio.
Mooy LBA?
Xaw ma nu mu tudd.
Mooy banque CNCA bi daal, banque.
Waaw, bu CNCA bi, waaw.
Waaw, boobu mooy LBA boobu ngeen dem, waaye jot dara jot fa génne?
Waaw, jotagun fa génne dara.
Seen mbooloo mi, kuréel gi, ndax formalisé wu ngeen, ndax am ngeen këyit yoo xamante ne tey fi ngeen ko teg ñëw ràññee ni yéen ñi kat ay GIE ngeen, war nañ leen mën a wóolu pour jox la?
Macha Allah.
Yan këyit ngeen am?
Am nañu kayitu GIE. Sunu GIE kayitam a ngi nii.
Kañ, ban jamono ngeen am kayit bi, ndax yàgg na ak yéen?
Waaw, kayit bi moom xaw na yàgg.
Boobu léegi ci ngeen di liggéey li ngeen war a liggéey yëpp.
Waaw. Boobu ba tey ci la noo liggéey ci kayit gi.
Kon bu ñu sukkandikoo ci wàllu mbay mi nga xamante ne ba laata ñuy ñëw ci usine bi, moom mooy benn activité bi nga xamante ne ci ngeen nekk. Jafe-jafe yi dafa mel ne que comme bu ñu la déggee bari na, ndax amu leen problème, amu leen suuf, ndax 8 hectare si lu ëpp 200 nit.
Ëpp na ko.
Loolu matul dara. Amu leen, am ngeen problème mu financement.
Waaw.
Am ngeen yeneen jafe-jafe yoo xamante ne ba tey ñu ngi ci biir mbay moom, ndax da ngeen di cotiser pour lépp mat.
Waaw.
Lu ngeen di laaj?
Danoo laaj gouvernement bi jàppale nu. Comme jigéen ñi dañoo nangu daan seen doole. Bu doon suñu sago lu jóge ci gouvernement bi nu am si naka jigéen ñëpp, ndax lu jigéen ñi di tekki noo ko tekki. Loolu tax nu bëgg lu jigéen ñi am nu am ko.
Bëgg ngeen daal ñu gën a tey am na ay financement yoo xamante ne ñu ngi koy wax, mu nekk financement boo xamante ne état bu Sénégal bi mu ko yëkkatee taxu koo yàgg lool, waaye daanaka léegi mu toll ci 3 at de. Moom la ñuy wax DER, ñu ni moom jigéen ñee ko tax jóg ak gone yu ndaw yi. Ndax mos ngeen ko dégg?
Noo ngi koy dégg waa jotagun ci.
Kenn mosu leen ko wax. Yéen a ngi koy dégg.
Noo ngi koy dégg, noo ngi koy dégg waa jotagun
Fu ngeen koy déggee? Fu ngeen koy déggee?
Xanaa ci télé yeeg ñoo dem ñi rek, gannaaw moom jotagun ci de.
Ndax mos ngeen laaj kilifa yi fan ngeen war a jaar pour àgg ci?
De kooku alaaju na.
Tey kenn mosu leen ko indil ba si seen tànk?
Déedéet.
Dëkk bee déggu leen kenn ku ci mos?
Ah, man de man dégguma, xaw ma nag am na wala.
Yaay booy, ndax yéen tey yaa ngi doon wax sànq di junj wàllu usine, te it bi ñu ñëwee fekk nañ leen fii, yéen a ngi ci ginnaaw benn usine boo xam mi ngi fekk seen ginnaaw. Yéen a ko moom de?
Waaw, noo ko moom.
Fu mu jógee?
Kooku bay dundee ñoo ko financé woon.
Bay dundee ñoo leen ko financé woon ci ban jamono ak nan leen ko financé woon, lu xewoon ba nu financé leen ko?
Bay dundee dañu fi ñëwoon. Am canadiens yi ñu àndal. Ñuy financé nit ñi pour ñu bay. Ñun nag jotuñu woon ci financement wu mbay mi. Ñu dem ba bu ñoo jeexal, ñu ni kon nañu defal jigéen ñi ay usine ndax ñu mën yëngatu ci loolu. Ñu commencé ko ca Dagana. Di defar ba teer si ci noonu ba yegg xan na ba yegg Jawaar ba dem Konsanda. Ñu defal nu usine bi, indil nu machine bi, pare na nu ma nga noonu. Lii nag la ngeen mën def.
Boobaak tey lu ngeen mos
Boobaak tey ñu ne tamit nu fab sunuy seet takk ko sunu gannaaw. Di góorgóorlu di am ñaari saako wala ñetti saako di dajale di bojj. Di wut ko nu dimbali, waaye Yàlla indeegul ndimbal li. Nu nekk ci di kërti kërti ba fii noo toll léegi. La nu amoon ci ceeb, indi nañ ko fii nu bay nu bojj ko. La nu amul yenn saa yi nu gis ku jógee Ronk wala ku jógee Tiwaawan wala ku jógee Xatna indil nu ceeb nu bojjal ko, gannaaw moom amatuñu leneen. De fii noo waxee amuñu leneen.
Maanaam fii ci dëkk bi nag, ndax lu mu metti metti, Waasul moom ku ko xam xam ni lu mu metti metti am na ay privé yu fi ne ñoo xamante ne respecté nañ leen lool ci wàllu mbay mi, ndax yëngu gi ñu yëngu ñooñu, ndax tamit la ñu yam as néew ñu ngi koy indi léeg-léeg pour it kenn bojjee ko fi.
Am na ñu fee bojji, waaye section yi bojjuñu fi. Waaye biir dëkk bi moom ñi ci am seen ceeb bëgg ko dundee wala ñu bëgg ko jaay, dañ koy indi fii ñu bojjal leen. Waaye section yi daal amagun ci.
Yaay booy, section yi lan moo tax bojjewu leen? Xanaa bojjewuñ ko, xanaa demu leen ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen defal leen offre, présenté leen ni leen kat suñu usine bi seeni soxna, seeni yaay, seeni jigéen, seeni mag, seeni rakk ñoo fi ne, war ngeen leen mën a jàppale, ñoom it ñu ñëw fii di fi dugal lool.
Dëgg la, waxtaan ak noo ñoom sax, ndax dem nañu ci union locale ba waxtaan ak ñoom, waaye dafa fekk ñoom itam ci ñoo leb xaalis mu di leen jox ñoo bay ceeb la bëgg, kon dañ ko fayee ceeb bi dootu ñu am luñ ñu jox.
Te loolu tamit métti lay jur ci yéen.
Nangoo loolu rek la dem.
Tey usine bi ba mu taxawee ak léegi ci ñaata at lay toll?
Usine bi war na toll ci 4 at.
4 at. Boobaak tey lu mu leen jural?
Macha Allah, ñoo ngi ciy sant Yàlla, ñoo ngi ciy gis sunu bopp de, waaye nag am nañ ci jafe-jafe.
Jafe-jafe yi fu mu toll?
Jafe-jafe yi mooy SAED, mooy kii Senelec. Xam nga Senelec dañu ñëw bu ñu indee usine bi pare rek dañu ñëw dalee posé courant bi. Yàlla dogal courant bi di mars. Te ñun liggéeyuñu dara. Te mu am at. Léegi ñu soor a commencé di forte tuuti di kii. Tey si tey mënatuñu fexe bi jot SAED. Senelec mënatu fexe bi jot leen. Lanu am rek dañ koo fayee Senelec des.
Lu waral loolu mooy problème prix fixe la wala lan la?
Prix fixe la.
Prix fixe bi la doon fay bi léegi fii noo toog di wax ak yow la nu amee ci prix fixe bi bu nu la ko waxee.
Wax ko ñu xam ñaata la, yaay booy.
5 millions yu wér céng noo ngi ko yore.
Taal fay taalul fay.
5 yoro, 5 million noo ngi ko yore.
Yéen a ngi yor prime fixe 5 million.
5 million.
Te ba tey yéen a ngi fay loolu.
Loolu rek.
Ndax dem ngeen ci autorités yi waxtaan ak ñoom, moo xam ñuy yor Senelec ci kaw, ngeen boole ci waa SAED ak ñeneen, ñu defal leen ay doxantu ngir xool mbir moomu naka lañ koy réglé.
Dox nañ ci de ay jéego. Waaw, dox nañ ci ay jéego de, xanaa dafa sotteegul rek, waa dox nañ ci ay jéego.
Te ba tey yéen ngi fay.
Ba tey noo ngay fay.
Kenn xaaru leen, bu ngeen fayulee dañ leen di coupé.
Waaw.
Nu ngeen di réglé situation boobu nag, ndax am na kilifa yoo xamante ne au delà de SAED ak yooyu jot ngeen leen ko wax, ndax président union yi ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen war nañ mën a porter mbir yooyu yéege ko ci kaw ba président de la république jot.
Léegi am na ñu ci dox bay prix fixe yi léegi joti na président, bay président dindi nag, waaye arrière yi moom ala kulli xaalin dañ koo fay.
Te arrière boobu moo metti nag.
Waaw, mu ngi noonu. Te nun bu no daanoo am 2 weer du am sax million bi di am 5 million yi nu fayee.
Kon daal loolu ngeen di ñaan dindi leen ko.
Loolu daal moom bu nu amee kën ci jàppale, macha Allah, dana baax lool ci nun ndax.
Kon président de la république yaakaar naa moom dina dégg loolu.
Néew nun ci doole la.
Ñi nga xamante ni ñoo ko jege nekk ci mbay mi, SAED, Senelec, LBA, ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci direction de l' agriculture, dinañu dégg loolu, remonté ko ba mu kaw si président, parce que ñu ngi toll ci benn année boo xamante ni année spéciale la, année sociale la, année de relance la ci au plan social ngir jàppale askan wi. Yaakaar naa ni jigéen ñi mel nii, bu fekkente ne def nañ loolu ci wàllu effort, rien que pour autonomisation des femmes tax ñu def loolu ak effort yi ñu ci def yëpp, je pense que ni mérité nañu ñu jël seen problème au sérieux, parce que li nga xamante ne, je ne dirais pas au sérieux, mais ñu jël seen problème en compte, parce que li nga xamante ni moom moo di problème mu prime fixe boobu daf leen dab. C'est vrai que comme ñoom ni ñu waxee, rafetlu nañu li nga xamante ni mesure bi nga xam président jël na ko pour dindi loolu, waaye arriéré bi ba léegi mi ngi tegu seen kaw tax xamuñu kañ lay jeex, te moratoire bi attanuñ ko, métti na ci ñoom. Et je pense que ni épongement dafay nekk tey la meilleure des solutions.
Te muy dëgg.
Yaay booy, wax nga lu bari ci wàllu mbir moomu, problème prime fixe ci yooyu. Ginnaaw loolu teewul ba tey usine bi mi ngi dox. Usine bi tey lan lay employé ci ay doomu aadama?
Lu muy employé ci doomu aadama, macha Allah, léeg-léeg saa mu bare lool, léeg-léeg saa mu gën mu néew encore, ndax ñi fi nekk ñii di liggéey 20 lañu. 10 góor a nga fi di liggéey partout partout, amul dem. 10 ji ah Fixe, waaw, fixe am na fi 10 góor, 10 jigéen am na fi fixe, demuñu fenn.
Toujours ñu ngi fi fixe.
Léegi nag bu ñu amee liggéey, ñeneen ñëpp dañoo ñëw, ñi ñu woo ñi ñëw jàpp ci, maanaam journalier daal, ñoom itam dañoo ñëw.
Maanaam daal année bi moom en période normale am na 20 yoo xamante ni fii la ñu fixe, demuñu dikkuñu.
Fixe Déedéet, fii rek la ñu nekk.
Waaye bu campagne jotee, bu liggéey bi yokkoo.
Waaw, ñu am nañu 20 nit, 20 jigéen, maanaam 10 jigéen ak 10 góor ñoo fi nekk continue. Léeg-léeg sax nag noo am sax lu mat 20 nit yi ñëw te bokkuñu ci, ndax ñii di indi seen ceeb ak borom saret yi ak borom oto yi yëpp, macha Allah, dañoo ñëw di liggéey. Te borom oto yi dañoo am ñoom itam ñi leen di yebal ak ñi leen di yebbi. Borom saret yi ñoom itam dañoo yeb, dañoo yebbi. Ñoo ñëpp ci biir liggéey bi la ñu bokk. Kenn ku ci nekk lu nu warloo yow dañ koy def. Te nag sunu doole moo néew moo tax.
Kon ñu jàpp ni rek bu ñu xoolee diggante emploi direct, emploi indirect, mën ngeen àgg daanaka ba si 50 nit ñoo xamante ni yéen a ngi leen di employé.
Waa, am na de.
Bu fekkente ne te boobu ba te teewul seen doole ba tey ngeen di demee.
Rek.
Wal gars yi nag ñu jàpp ci xanaa.
Waaw, léegi duñu bëgg nga boo demee ca président.
Waaw.
Nee ko waasul ci dëkk yi la ñu bokk. Te ñoom ay jàmbar piir lañu, te ku dugg ci see dëkk di wut bañ la jàppalee daa xam ne ay nit jàppale nañu. Léegi nag sunu naataango noo ngi koy woo Marème Faye pour mu jàpp ci moom itam, mu jàppale jigéen ñi waasul, xam ne sonn nañu waaye see doole néew na, mu góorgóorlu ci nun. Nu ne tamit danoo góorgóorlu ci ñoom bu baax, ndax góorgóorlu nañu ci ñoom bu baax nag.
Waaw, kuréel gi yaay présidente bi.
Waaw.
Moom ñu ngi waxtaan rek, yow yaay yor waxtaan wi, ñu ngi waxtaan, yow yaay présidente bi, yaay bopp mbooloo mi.
Daañu waxtaan.
Waaye dafa mel ne kuréel gu ne dana am ku ne lu mu yor. Ndax yéen noonu ngeen ko doxale?
Waaw.
Mun nga mu wax kenn ku ne lu mu yor?
Waaw,
Waxal tur yi rek.
Waaw, Kumba Sarr mii mooy kii, mooy nañ ko waxee responsable lu usine bi.
Responsable.
Moo yor lépp lu jëm ci wàllu mbojj meeg yooyu.
Waaw. Kii Ndey Faama mu ngi woon fii léegi.
Ndey Faama anamu?
Mooy trésorier.
Waaw.
Mooy amee kees gi. Xale bee. Kee kale.
Aminta Diak. Ah.
Kee mooy secrétaire bi ma nga ne.
Xadi Mbodj.
Kii mooy contrôlé.
Kan si?
Aminata Mbodj ak xale ba Diak. Aminata Diak ak Aminata Mbodj. Ñi amee njënd ak njaay mooy Fatimata Ablaye ak Anta Samba Babacar Mbodj.
Du neenu muñal rek ba nu jox nanu gën a jox léegi muñal neenu tuuti.
Ñi amee njënd mooy Yita Mbodj ñee ak Marème Taay Mbodj. Ñoo amee njënd. Noonu kër kii bi noonu la toll.
Yaay booy, liggéey bi ginnaaw wax nga jafe-jafe yi nga xam moom ngeen am ci usine bi, wax nga jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen am ci tool yi, ndax ku ne xam na ni lu toll, comme ni ma ko waxee léegi, lu toll ak 400 jigéen ak dara ngeen wékku ci 8 hectare dong, te gisu leen ku leen financé, gisu leen dara.
Ma ngoog dara.
Loolu ci ay jafe-jafe la. Usine bi prime fixe soral na leen, wala moratoire arrière yi nga xamante ni moom la leen Senelec di topp sonal na leen.
Dëgg la de.
Loolu tamit lenn la ci jafe-jafe. Mais ginnaaw jafe-jafe yooyu yëpp, yeneen jafe-jafe yan ngeen am ak ci lan ngeen bëgg àgg te àggu leen ci?
Macha Allah, ak bare tubaarkàlla. Xam nga fii nu toog rek moo laa woon ni am na nu benn jafe-jafe bi nga xam ne bii war nañ ko régler, ndax bu doon suñu sago tey jii noo am fii magasin boo xam ne ceeb ba noo am dugal ko ci, amuñu ko. Fii mu nekk ñii fi nekk ñëpp ko bëggoon génn léegi, ku bëggoon génn léegi da ngaa dem ci yeneen i kër nga dugg ci, amuñu toilette, amuñu dara, amuñu ndox, amuñu dara. Fii léegi ca suba ba tey jii ñii na ngi taxaw ndax bëy yi ak mbaam yi, amuñu collecté la ko collecté bi mu teer, amuñu dara. Fii yëpp amuñu ko. Gannaaw loolu som la nu gën bëgg ndax moo noo may loolu te amuñu ko. Yii la nu bëgg ngeen jàppale na ci.
Waaye tamit amu leen yoon de yaay booy, bu ngeen bayee ba mu ñor nii ak nawet beeg yooyu.
Waaw, yoon wi suma xol ak a génn, waaye wut nañu yoon fii ba tey pour ñu may nu yoon, ndax moo première mooy duggal.
Mooy premier, mooy premier.
Ndax yéen bu nawet jotee day metti de yaay.
Ma ngoog su nawetee dañuy xuus. Moo taxoon nu bëgg ñu defal nu yoon wi fii, nga xam ni koo dugg si dana ñëw, koo génn dem.
Koo dugg si ci usine.
Loolu bëgg nañ ko. Yooyu yëpp sunu jafe-jafe la. Gis nga fii jigéen ñi fii, wallahi bu nawetee bala ñoo yegg sa dex ga fii dañoo xuus ndoxum fii jàll sa wàllu sa dex gale. Metti na ci nun lool. Jigéen ñu bari sonn nañ ci, am na ñu bari ñu ci orte, wallahi am na ñu bari ñi nga xam ne ci biir yàqu na ci yoon wi dem dex ga, ndax dañoo dugg njëkk kan rek mu jàppale.
Sonn nañu trop.
Sonn nañ ci lool. Bu doon sunu sagoo ñu jàppale no bi ñu xam ni ñun ñii ci wàllo, ñun nit yi wàllo ci wàllo ci réew mi la ñu bokk.
Yaay booy, ginnaaw loolu xam nga ci wàllu koom lañ doon wax, wax ci wàllu association bi, waaye dëkk bi tamit buñ fi ñëwee dinañ xam ni taxu koo rëy lool.
Ma ngi noonu.
Te ku ne xam ne ni yéenay jigéeni dëkk bi, yéenay kilifa yi, yéenay yaay yi. Am na wax joo wax mu xaw a daw yaram, jigéen yoo xamante ne da doon traversé ci dex gi wala ci kii bi fala biiram yàqoo yeneen ak yeneen.
Biiram yàqu wallahi, te muy dëgg Yàlla xam ne.
Ci wàllu santé, ndax dëkk bi am na yenn jafe-jafe yu fi am?
Waaw, ndax case de santé amuñu ko, amuñu maternité, amuñu dara dara. Tabax nañu maternité bi mu jot ni ñu bàyyi ko boobu ba tey. Gis nga koo am doom dañ laa yeb ci saret yi demee la ronk wala ñu rëg-rëgay la wuti jawaay. Ñenn ñi ci yoon wi la ñoo amee doom. Metti na ci nun, sonn nañu, tàyyee nañu.
Man mii xuus naa ci ndaame am ci.
Dégg nga, am na ku nga xam ne kii bañ koo bëgg a yeb ci la am doom ci biti biti gii. Xam nga metti na ci jigéen. Kon bu la baaxoon noo am santé, case de santé, am maternité, yooyu ñooy suñu première sax, ndax yooyu mooy wér gi yaram, te ko amul wér amuloo dara. Waaw, loolu ba tey jii ma nga foofu.
Macha Allah yaay booy, loolu am na solo. Waxtaan bi mi ngi bëgg a jeex. Mbokk yi, di fàttali ni yéen a ngi ci seen émission Jigéen Jàmbaar. Tey ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Waasul. Waasul nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo di groupement féminin des GIE des femmes de Wassoul.
Waasul waasul.
Yaakaar naa noonu la. Maa ngi koy seen nale ci tableau bi nga xamante ni moom moo yor magasin bi. Magasin bi nag di seen magasin. Profité na léegi jaajëfal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Naatal Mbay, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp, yaakaar naa ma Naatal Mbay la. Ñoom ñi nga xamante ni Bay Dunde, Bay Dunde laay wax, Bay Dunde, Bay Dunde mi nga xamante ni moom moo leen jàppale ci wàll woowu.
Bay dunde, bay dunde.
Yaay booy, seen diggante ak SAED lan la?
Diggante SAED comme kii rek, amunoo ak ñoom daal benn relation. Dem nañu nag ci SAED pour ñu jàppale nu comme ñooy jàppale nit ñi, ndax mooy sunu premier partenaire. SAED mooy sunu premier partenaire, waaye Yàlla dafa dogal daal moom dara jógeegul foofu ñëw fii.
Am na ay tournée yu waa SAED di def léeg-léeg, dem seeti ji baykat yi, fekk leen si terrain bi.
Waaw, loolu ñu ngi koy def.
Ndax loolu yéen mi ngi ñëw
Ñu ngi koy def noonu, ci casier bi la ñu bay comme góor ñi. Bu ñu seetee tool góor ñi, dañoo seet sunu tool, ci casier bi la ñu bay.
Waaye yéen jigéenu Waasul daal, yéen ak waa SAED di defagu leen nii.
Loolu am na. Déedéet.
Ndax am na yeneen réseau yu ngeen bokk yu bokkul ak seen bii, lu mel ne ay ñoom Refane, ay ñoom FEPRODES ak yooyu, ndax am na si yu ngeen bokk ci yooyu?
Waaw, am na lu nu bokk Refane, ci la nu bokk. Lu jigéen ñi def ci Refane, macha Allah, ñun tam ñoo ngi ko ciy def. Yeneen yi nag am nañ ko, am na fa beneen compagnie gënu bokk. Waa man xamul sax tur yi, tur boobu daal dama ko xamul sax. Xëy na Kumba mii dañ ko xam, waaye man xamuma ko. Waaye macha Allah, lu jigéen ñi di yëngu daal, macha Allah, noo ngi cey yëngu. Fu ñu woote, ndax jigéen ñëpp di bokk la ñuy wax, ñoo di bokk la ñoo def, dañoo woote ni bis sàngam dañoo daje ci place sàngam, nun ñëpp dañoo dem. Bu ñu demee nun ñëpp lañ fa la fa ñëpp jëlee moom lañ faa jëlee.
Yaay booy, waxtaan bi mi ngi bëgg a jeex. Xanaa ñi nga xamante ne am na ci ñu yor responsabilité, surtout borom usine bi, mu wax ñu tuuti rek ci usine bi moom, ndax usine baa ngi liggéey normal, ndax usine baa ngi dugal xaalis ak yu ni mel ah. Bu ko defee.
Waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu bu baax. Man la Koumba Sarr, responsable usine. Usine bi moom ban ko commencé ak léegi mi ngi yàgg.
Yéen a nga
Ah, Mi ngi yàgg, noo ngi doon liggéey daal ci li nu am, sunu doole néew, nu nekk si di góorgóorlu ba fi nu ak si tey, ak ñi nga xam ne ñoo nekk sunuy góor di nu jàppale.
xool.
Am nañu ay góor yu nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom fi ñu ñuy jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñuy jàppale di def lu ñu mën. Xale yi ñu àndal si usine bi tamit jàppale nañ ñu bu baax si liggéey bi ak si usine bi am dara yàqu si ñu war ko defar, ndax am na dépendance yoo xam ne su fekkoon yëpp dañuy woo kun ko defaral rek duñu dem fenn, waaye ñoom jàppale nañ ñu bu baax.
Présidente de wax na fi loo xamante ni ci wàllu emploi. Am ngeen 20 emploi direct ak 30 indirect, presque muy 50 bu ñu ko xoolee ci emploi.
Waaw. Waaw.
War ngeen bare xaalis léegi xanaa.
Xaalis moom amagun ko, duñuy wut ku nu dimbali, noo ngi wut ku nu dimbali. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw si ñun di nu seet, ñu ngi nuy jàppale bu baax, ku mel na FPA. FPA wax dëgg Yàlla bay dundee ñoom la ñu bàyyee woon usine yi, waaye ñu ngi nuy jàppale bu baax. Su nu amee leneen lu si dooleeku tamit ñu jël, ndax lu président waxoon sànq rek laay dellu si. Courant bi moom sonn nañ si lool, bëgg nañu kun si jàppale lool, ndax fayu courant bi metti na si ñun, ndax arrière bi ñun dañ ko war fay te amaguñu luñ ko fay. Laaj nañ nu loo xam ne dañ ko war dugal pour ñu defal nu moratoire, loolu yëpp mënaguñ ko dugal ba mu mat, ndax sunu am am moo àggagul foofu, loolu moo tax.
Tey ci wàllu emploi yooyu, ginnaaw noonu nga xamante ne noonu la demee, ndax jàpp nga ni waa dëkk bi ak ñeneen ñi nga xamante ne ay section lañu, bu ñu ñëwee jox leen loxo, ndax emploi yi dina gën a yokku?
Waaw, bu ñu ñëwee jox nu loxo, emploi yi dana gën yokk, liggéey bi dana gën baax si dëkk bi, te dëkk bi daañu ci gis seen bopp. Ndax tey su fekkoon ne section yi ceeb bi dañu mën di ko bojj fii, sànqal bi dafay des si dëkk bi, te loolu dafay dimbali dëkk bi. Xale yu góor yi si dëkk bi daañu ñëw liggéey, suñu wàccee ñu fay leen, te ci kër yi rek lañ koy yóbbu. Jigéen ñi daañu ñëw xëy, ku wàcc loo am danga koy yóbbu si kër yi, te ci kër yi rek lay dellu. Kon dafay nekk koom-koom si dëkk bi boo xam ne ñëpp a koy bokk.
Yow de yaa yor usine bi, ndax yaa ngi dox ay jéego ngir mbir yooyu mu gaaw a sotti, ndax loolu bu sottee comme ni nga ko waxee, am na naataange gu mën dugal ci dëkk bi.
Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi siy def lu ma man de, ndax fu mel na Senelec boobu ma lay wax noonu, ñoom presque léegi dañ ma xam bu baax, ndax toujours dama fay dem. Bu ma ñëwee léegi dañ may dalal, ma toog ñu waxtaan ak man, wax ma li ñu bëgg, ma net ma def si lu ma man, ñu bàyyi ma ma continuer di liggéey, lu ma am yóbbu jox leen. Waaye arrière bi moom ma nga fa, te bëgg nañu tamit kun si jàppale bu baax.
Section yi moom yaa ngi waxtaan ak ñoom ngir ñoom it seen ñëw bojj fii mu yomb mu gaaw.
Waaw, section yi ñoom ñoo ngi doon waxtaan ak ñoom, waaye li si maire waxoon sànq rek, ñoom dañu am fu ñuy jëlee, après ñooñu la ñuy fay, te ñooñu ceeb la ñu soxla.
Loolu moo tax, waaye xam naa su du woon loolu.
Waaye mais war ngeen mën a waxtaan pour que comme yéen ci dëkk bi, ñoom ci dëkk bi la ñu ne.
Waaw.
Am na lu ci dëkk bi la ñuy jógee, am na lu ñu warul dëkk bi. Kon ñooñu nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyandool, war nañ leen mën a bàyyil au moins benn pourcentage, même bu dee 2 wala 3 % yoo xamante ne dañ koy bàyyi ci usine bi. Loolu war na mën a dugg ci waxtaan yi xanaa.
Waaw, loolu de bëgg nañ mënagun ko am de, waaye wax dëgg Yàlla noo ngi siy waxtaan ak ñoom, noo ngi siy waxtaan ak ñoom toujours, ndax man toujours damay dem réunion union locale te yu mel noonu toujours maa ngi ciy waxtaan ak ñoom, waaye amagun ci solution daal.
Jafe-jafe yi bari na de. Bu ñu ñëwee fii ci Wassoul, lan ngeen di xaar ci autorité yi?
Waaw, bare na kay. Noo leen di xaar pour ñu jàppale nu, nu am financement yoo xam ne liggéey bi dana gën yokku si nu, liggéey bi tamit dana dem ba dëkk bi ñëpp gis ci seen bopp. Ndax am na foo xam ne su fa àggee tey liggéey bi bu muy soog a commencé presque ñetti jigéen a fi doon xëy, léegi booy xool 10 nga fee ñëw wala 10 ak lu topp. Kon bu nu amee ku nu jàppale, dañuy dem ba dëkk bi dana bari ñu ci gis seen bopp wala ñëpp daañu ci gis seen bopp.
Waaw, la ma gën yitteel daal, bi gën ma yitteel moo di ñu góorgóorlu ci nun ba Yàlla jox nu la nga xam ne lii daan ko mën yore di ci jënd ceeb di bojj. Nu am ay partenaires yi nga xam ne yi daañu mën suñu bojjee ñu mën ko transporter jënd ko, ndax su fekkee ne am na nu xaalis te bojj te amuñu ku ko jënd, dafa metti ci ñun lool.
Kon yéen daal am ngeen problème mu jaay ceeb tamit.
Waaw, ndax xam nga lan la, amaguñu partenaire, ndax comme sunu doolee néew na, lu nu amee barewul, moo tax mënuñu am kenn ku jógee àll ñëw ci ñun, te kooku dañ ko bëgg, dañu bëgg ko jógee àll ñëw ci ñun di jënd ci ñun di yóbbu, ndax li noo bojj lu mu néew néew dem na bi Dakar, dem na fu ne, waaye ki gisuñu ci sunu bopp, ndax du la nga xam ne lii dafa ñëw rek nu jaay ko mu dem.
Njaay bi moom problème la.
Léegi kii dafa jënd yóbbu ci àllam dem, kii jënd yóbbu ci àllam dem. Ñii ci nekk nag di góor ci liggéey bi dañ ci sonn lool. Ki ci mel ne que Adama Mbodj moom mooy amee machine bi, mooy conducteur bi, mooy dépannage, lépp lu paan moo ko dépanné. Macha Allah, fu ñu soxla di yénni moom la ñoo yénni mu dem, la ñoo jëndi moom la ñoo jox mu dem jëndi. Dégg nga, bu fekkoon ni yëpp dañ koy fay dafa metti ci ñun lool, waaye la ci bari moom moo ko dépanné. Adama ma nga ne macha Allah dimbali nañu lool. Ñi ci nekk di ay rakkamet topp ci moom it, wax dëgg Yàlla sawar nañ ci liggéey bi, macha Allah sawar nañ ci liggéey bi lool. Kon dañoo ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàppale nu bi nu gën di réussir. Noo ngi koy ñaan président, noo ngi ko ñaan Marème Faye Sall mu geesu jigéen ñi Waasul, xam ne jigéen ñi Waasul ca lañu. Ba nga boo déggee jàmbaar waaloo tax, Waalo ñooy jàmbaar, ndax fii dañ ni Waalo Mbóoj si siide yi ci tool yi moo li ci dex ga ñoo yor réew mi, te nu ñii lu nu séddoo mbay mi nooy borom, te xam nga ne barkeel na. Kon góor nañu góorgóorlu ci noonu.
Góorgóorlu leen si ñoom. Ñi ñooy GIE des femmes de Wassoul, jigéenu jàmbaar yi.
Waaw, Waasul. Waaw,
Nangoo ñëw ba fii nga xamante ni ci biir àll bi la dëkk bi ngir dundal Sénégal.
àll bi ñu dëkk fi ngongoong de.
Kon ñi sunu jigéen, sunu yaay, sunu tante Marième Faye Sall mu ñëw jàppale leen, woon nañ ko.
Waaw waaw, te mu ngi jàppale nit ñi nag, yëg nañ ko, waaye dañ tàllal nañ ko sunu loxo.
Macha allah, macha allah,
Sunu jafe-jafe bii daal, kii bi nu mu tuddeeti, jafe-jafe courant bi daal, bu nu ci jàppale woon dafa neex ci noonu ba dem.
macha allah. Ama yow la tudd?
Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr, fii ngay liggéeyee?
Waaw, fii laay liggéey, waaw.
Fii loo fi liggéey?
Fii dama fi liggéey en tant que manœuvre.
Da nga fi liggéey?
En tant que manœuvre.
Kañ nga fi commencé liggéey?
Fii dama fiy liggéey toujours, dama fiy faral di liggéey bu weer ceeb yi amee rek maa ngi.
Liggéey bi nu mu mel fii?
Liggéey bi fii tubaarkàlla liggéey la bu nga xam ne si ne dana permettre jeunes yi ci dëkk bi ñu mën di ci gagner seen journée.
Yow borom kër nga?
Waaw, borom kër la.
Liggéey bi mbaa yaa ngi siy gis sa bopp rek?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp ndax journée bi ma ci am tubaarkàlla lu ma ci am rek daanaka sama kër laa koy yóbbu.
Bi nga fi commencé yàgg na?
Waaw, maa ngi fi yàgg de.
Sa digganteeg ñoom nu mu mel?
Sama digganteeg ñoom tubaarkàlla macha allah am na solo ndax ñoom liggéey bi moom. Ñoom liggéey bi moom. Tubaarkàlla lii moom ñun yàkkamti woon noonu sax mu am ci dëkk bi. Parce que lu mel nii toujours en tant que borom kër, saa bu nekk nga mën di ci xëy di am dara loo yóbbu sa kër, dafay am solo lool ndax su lii amul woon amaana dem ko noonu feneen ci beneen gox wala sax nu génn réew mi dem feneen.
Ndax yow da nga am loo daan liggéey lu jiitu lii?
Waa, à part lii moom noo ngi ci toolu ceeb bi rek ak maraîchage beeg yu mel noonu daal. Mais lii daal bu mu fi ñëwee ak léegi, wax dëgg Yàlla noo ngi ciy gis suñu bopp, macha Allah.
Waaw, kii moom mooy Moubarak Mbodj, sunu doom la. Lépp loo xam ne lii jaaxal nañu si wàllu kayit, moom la nuy woo, moo na jàppale si wàllu kayit. Macha Allah, te tabarkala sawar na ci lool te sonn na ci torop moom itamit.
Keneen ki?
Kii mooy Adama Mbodj, mooy conducteur usine bi. Moom itamit macha Allah day liggéey ci lañ ko sant, liggéey ci la ko kenn sant. Mooy dépanner, mooy dem yónnee. Mu ngi nii Rosso la xëyoon tey jii, mu ngi nii di soog a egsi. Dégg nga lépp macha Allah, la nga xam ne li waroon nañ ko fay, moom mii moo ko dépanner, moo noo doxal service, moo amee machine bi, mooy dawal. Tabaarkalla tabaarkalla, ñu mu àndaleet ñii di ay rakam sawar nañu lool. Wax dëgg am na daal jafe-jafe fii daal, jafe-jafe newu.
Kon daal ginnaaw gisagu leen nguur, gisagu leen autorité, waaye ñoom gis ngeen leen.
Waaw, macha Allah, gis nañ leen. Ñii ñoom ñu ngi ñoo jàppale bu baax.
Ndax da ngeen leen di fay?
No lanu leen di fay, dañ leen ko fay pour ñu jàpp ci, nu jàpp ci bi keroog ba noo am dara. Waaye fayunu leen solde bu mat, waaye ñu jàpp ci, nu jàpp ci bi keroog ba noo am dara, moom lañ leen di fay.
Macha Allah.
Loolu rek la amaguñu lu ndey fay, moo tax nu bëgg am xaalis ñu jox leen seen xol sedd.
Yaay booy, am nga xaalis bu yàgg. Waaw, kuy fay boru 5 millions am nga xaalis.
Wallaay bëgg naa ko fay, waaye amoon ko fayee de.
Waaw kay, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Man maay Moubarak Mbodj, donc di doom ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, donc demoon jàngi dellu si, donc taxaw pour jàppale suñu gox, suñu askan aussi, ci par rapport ak opportunité yi nga xam te ne si présenté wu na ci diwaan bi. Ñii nag dañu nekk suñuy yaay ak suñuy tante, suñuy bàjjan, suñuy jabar ak suñuy rakk yu jigéen. Donc ñoom ñoo créé groupement bu ñuy wax groupement des femmes de Wassoul. Donc nag di yëngu ci côté lépp la nga xam te si ci wàllum yëngu-yëngu bi nga xam te si nekk na ci suñu côté bi ñuy wax secteur primaire. Donc ci loolu ñu yëngu woon, ci lañ leen joxoon mooy 8 hectares yi ñu wax yi. Donc ñuy yëngu ci wàllum production. Jamono dox na ba ñu am usine ba nga xam te ne si ci programme bay dunde bénéficié wu nañ ko. Donc jàll nañu ci deuxième secteur bi ñuy wax secteur secondaire. Donc dañuy yëngu ci wàllum transformation. Yàlla dénk nañu, am nañu produit matière première bi. Yàlla jox nañu usine nu war def transformation pour am produit fini. Mais nag comme ni nga ko waxee, loolu vraiment dafa laaj ñu am moyens yu bare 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 bare, te moyens yooyu noonu wax dëgg Yàlla ñoom ñoo réuniragul. Waaye nag comme nun ci par rapport ak fi ñu toll ci sunu am ak sunu man-man pour le moment nii, xëy na ci wàllum koom-koom soriwuñu, waaye ci wàllum xam-xam bi ñu amee ci côté finance ak gestion ak technologie, mooy sama naataango bi. Donc ci lu ñu taxaw pour jàppale leen, ndax défi yi nga xam te si jigéen war na ko relever ci Sénégal, relever ko ci tout dans le monde entier, ñu xam ni capacité yooyu suñu jigéen am nañu ko, te incha Allah bu ñu leen jàppalee dinañu relever défi yooyu. Donc ci loolu rek moo tax ñu nekk, donc vraiment pour atteindre les objectifs comme ni ci autonomisation des femmes. Donc parce que ñoom dañuy nekk di xeex ci xeex li nga xam moom mooy sécurité alimentaire. Voilà, xeex ci li nga xam te si moom mooy bon accès à l'autosuffisance alimentaire. Yooyu yëpp dañ ci nekk di ci xeex ah.
Surtout problème foncier bi, surtout problème foncier bi.
Waaw, surtout ak problème foncier bi, comme ni mu la ko waxee, 8 hectares, te ñoom ñu nekk ci groupement bi nga xam te ne si actuellement plus de 300 et quelques femmes, amuñu dul 8 hectares.
Pour 200 et quelques femmes.
Loolu jar naa joytu. Waaye lépp rek ci comme ay défilé yu bare yu ñu lancé, dañ ciy débuté rek ba balaa ñuy mën a relever lu bare. Mais comme li mu la wax sànq ci côté emploi bi, dem siy ñëw, xam nga lu tax? Parce que daf ne la am nañu par exemple 20 emplois directs ak plus de 40 emplois indirects. Dina yéeme ci unité de production bu unité de transformation bu toll nii. Waaye xam nga lu tax? Dafa nekk benn entreprise boo xam c'est une entreprise à vocation sociale, parce que nun dañoo nekk ci village bi nga xam te si doole gi tax ko demee noonu. Kon bu ñu amee benn outil bu toll nii tey, nga xam ne si nun noo ko moom, suñu yaay ñoo ko moom, dañ ci am beneen vocation sociale boo xam te si ndimbal il faut mu am ci. Donc bu ñu waroon jël exemple, damay joxe benn exemple, bu ñu waroon jël par exemple benn ouvrier di ko fay 5000 francs, mën nañu jël ñaari ouvrier séddale leen 5000, ku nekk am 2500, nga mën am loo yóbbu sa kër. Loolu moo tax dañuy favoriser di jël ay nit ñu bare Di leen fay ci li nga xam te dina jàppandal ci sunu environnement. Voilà, donc loolu moo tax emploi bi di gën a yaatu. Kon xam nga ñooñu tey jii noo leen gën a yokk seen doole rek mu emploi bi gën a yokkoo. Tey si tey, comme damay waxaat ci beneen problème bi ñu am, mooy maanaam kenn agréé gu leen, maanaam CNCA wala LBA bi ñu wax ni agréé gu leen pour ñu mën di bénéficier wu ci section yi nga xam te ne si dañuy am crédit ci LBA pour ñu mën leen di jox seen production. Wante tey jii par exemple transformation de riz de qualité bi ñuy def permettre na leen tey yeneen dëkk yi nga xam te ne si ñoom ñoo nekk ci environnement bi ñuy jege. Par exemple cité na tey Waasul dañuy indi, mais tey jii ba Ronk dañuy indi, Jawaar dañuy indi, Xën dañuy indi. Voilà, donc loolu moo leen di permettre seen chiffre d'affaires muy augmenter. Actuellement ni environ bu mu leen defalee rien que 2020, bon, sant nañu Yàlla daal. C'est que bëgguma dugg ci yenn détail, mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax pour le moment. Lii problème bi rek moo di dañu fi fekkoon arriéré Senelec bu am doole ba nga xam te si mënuñu ko compenser ci benn at. Mais quand même bu ñu leen mënee defal moratoire wala ñu éliminer ko, je pense que mën nañu nekk entreprise boo xam ne elle sera pérenne.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, c'est très important et puis c'est clair comme ni nga ko waxee. Mais jàpp naa ni par rapport ak problème yi nga xamante ni ñoom évoqué nañ ko, benn bi mu jëm ci wàllu problème mu accès au foncier bi, beneen bi jëm ci problème mu attirer ñi nga xamante ne ñoom ñooy partenaires yi, lu demee naka section yi fi ne ak ñeneen ak ñeneen, pour que au moins le minimum ñu mën fa am tuuti pourcentage boo xamante ne dina suqali ak yeneen ak yeneen. Yéen, est-ce que étant des nu mu tuddati, ñoo xam da ngeen di collaborer ak ñoom, di leen encadrer et cetera, est-ce que yéen a ngi réfléchir sur des stratégies yoo xamante ne dina mettre en œuvre loolu?
Très bien. Donc xam nga mooy li ma wax rek, man li ma gëm moo di comme man ci lim leen di dimbalee mooy ci côté gestion bi. Man li ma gëm mooy entreprise ci ay maanaam bànqaas yu dëgër lay taxawee.
Surtout nga yóbbaaleel ma problème mu financement DER bi nga xam ay jigéen lañ ñoom.
Voilà, parce que ñoom dañuy liggéey ci dans la transparence, parce que groupement la ñu. Comme groupement la ñu, dañuy fexe ba ñu am maanaam liggéey ci dans la transparence, parce que loolu tey jii ci la ñuy am ay outils ya nga xam te si dinañ leen a mën a wóolu, partenaires financiers dinañ leen a gën a mën wóolu. Parce que des fois déjà li mu la wax mooy opportunité yi déjà installé wu na, force bi installé wu na, parce que jigéen ñaa ngi nii te pare nañu pour liggéey. Donc li ci des sur le plan administratif, juridique, sur le plan financier, ñoo am ay bagages yi nga xam te ne si liggéey nañ ko dans la transparence, nga xam dina mën permettre ak partenaires yooyu ñoo am confiance ba mën liggéeyaale ak ñoom. Voilà, léegi nag ci côté foncier bi dafa ca am naa xam te si xëy na nun du suñu domaine. Li ñu mën rek mooy dem ci mairie bi def fay demande, ñu mën leen jox suuf affectation. Mais li ci ëpp solo ci li nga waxoon sànq mooy wàllum suuf si laa di wax, wàllum tali bi, parce que xam nga ñun déjà fii ñu installé wu dañu am problème mu accessibilité, te bu nawet jotee rek donc dañuy ñaan maanaam programme bi nga xam te fii dafi war jàll, su ñëwee ba agsi fii mu mën leen ba ma xal benn yoon ba nga xam dana agsi ba ci biir usine bi. Voilà, à part ça ñoo ngi ciy def ay démarches ci côté section yi, mais daal li ëpp solo man moo di ñu am benn capacité de financement ba nga xam te ne si tey jii dina leen permettre ñu mën a financer section yooyu, pour en retour ñu mën leen jox seen matière première bi ñu transformer, après dem jaayi, mën leen virer seen banque.
DER bi.
Waaw, programme DER bi dinañ ci liggéey, am nañu information bi te incha Allah dinañ ci liggéey pour introduire suñu dossier, waaw.
Waaw, léegi yow ci sa bopp noo nga lay gërëm di la ñaanal Yàlla jàmm. Tànk yi nga fi ñëwee ci jàmm ak salaam, Yàlla na nga ko delloo. Nooy ñaanal sunu njaboot gi góor gi nga xam ne gi ñoo na taxawu, yal na Yàlla taxawu leen ñoom itam nañ nu taxawoo. Ma geesu sama njaboot gu jigéen ji nga xam ne macha Allah maa ngi topp, ñu ngi topp ci sama gannaaw te kenn fa katalum. Maa ngi ñaan ci Yàlla sunu mbootaay lii Yàlla na sax. Te lu noo seenu Yàlla nañ ko jot. Te ban ko jotee Yàlla nañ ko tal jëriñoo. Loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Neen Marème Faye nag na xam ni nun ñii nekkunu ci réew mi di jooytu fu nekk nu dem fa, dana toog xaar Yàlla ci sunu kër, sunu dëkk. Mu xam ni Waasul ñu ngi xaar Yàlla ci seen dëkk, mu ñëw fekk lee fa. Nun ñëwam fii fekk sunu fii neex na lool ci sunu xol. Moom du moo di ñëw, waaye loxoom dina ñëw ci nun ngir Yàlla ak yeneen tam ba bëgg na nu gisee ak moom, mu jàppale nu ci sunuy jafe-jafe.
Yaakaar nan ko, talal nan ko loxo.
Waar ca waar wa, jigéeni Waalo dañu ngemb ngir liggéey, ndimbal la nu soxla.
Jàmbaar ca waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, ngembule ñaq réerul boroome.
Waay jigéeni Waasul Mbooj, talal nañ la loxo, ñu ngi dem ñoom ca waar wa, ñaqareerul boroome.
Jàmbaar ca waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, ngembule ñaq réerul boroome.
Waay nun di géeje nuno noo ngi jàll ci wàllu Murtane ngir wut coono, ñaqareerul